الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
Xalif général des mourides Serigne Sidi Makhtar Mbacké joxe waat ndigal 2 fan ci weeru mai ci atum 2016 bi, dëppoo ak 25 fan ci weeru rajab. Mu digal mbooleem taalibe murit yi, waaye itam jullit yi, fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna wërngal këpp, ñu jàngal xuraan, tuub dellu ci Yàlla, sàkk sarax. Ndigal lii nag, ku ko baaxoo def la moom Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des mourides. Daanaka bu ñu weesoo weer wala 2 weer rek, mu daal di digle njàngum alxuraan, sàkk sarax ak tuub ci diggante jullit yi. Ni mu koy digle itam, noonu la ko taalibe yi di wuyoo si ci boobu leen digal, daal di koy jëfee ci anam gu mu gën a mën a muccee ayib. Fii ci dëkk bu sell bi ci Touba tey jile, benn taalibe desul, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp dajaloo ci jumaa yi ak jàkka yi, rawatina ci jumaa ju sell jile, dajaloo fi jàngal xuraan, bernde, balonte ak.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
La ay kàddu ñu bàyyi ko ci Seex Modou Bassir mu Seex Modou Fadil mi nga xam ni moom la fi Seex Modou Muntaxa mu Seex Modou Bassir yabal si mu teewal ko fi, di leen jotal ay kàddu yu gàtt ci aw turam. Sëriñ Muntaxa wax na ni mi ngi ànd ak taalibe yépp ak jullit yépp di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ni moo nu jox ndigal lu tedd lii mu nu jox, te at mu jot mu dina ko jox ni ko ay kilifaam daan joxe, te mu jëm ci wéetal Yàlla ak tuubal ko ak jàng alxuraan, def tawasul ci Sëriñ Touba, jàng alxuraan ngir ñaanal réew mi, ñaanal àdduna si, ñaanal jullit yëpp, ñaanal taalibe yëpp, suñu borom defal leen jàmm ak salaam ak i xéewal. Ñu Sëriñ Muntaxa nee na ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm, mu ànd kook taalibe yëpp nag ak jullit yëpp, ndax ndigal la loo xam ni waxtu wu ñu ko joxee bañ def ko ba noppi, gis nañ nataay yi cay jóge, te mooy ay xéewal ak jàmm ak naataange loo xam ne day daj kapp murit yi, daj kapp jullit yi, daj kapp àdduna si. Kon nag nee na mi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, mu yàgg nu koo digal, nu yàgg koo jëfe, te lépp luñ ci ñaan lum nu ci faggul moom sëriñ bi, te xam nañ lim ñu ci faggul lépp sunu yiw la, yàlla na ko suñu borom defal. Lépp luñ ko ci faggul nun itam, moom sëñ Muntaxa ne lépp luñ ko ci faggul nun taalibe yi, yàlla na ko Yàlla defal, te yàgg nu koo digal, nu yàgg koo jëfe. Sëriñ Muntaxa it nee na mi ngi sant mboolem mi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi, te waxtu wu jot saa bu ko sëriñ bi joxee ndigal ñu ànd ko ak moom, mel ni sëriñ Basiiru mu sëriñ Habibu ak sëriñ Xaadi Jaxate ñoom ak ñëpp. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sëriñ bi yàgg na ko digal, nu yàgg koo jëfe, te luñ ci sàkku suñ borom defal na ko. Mi ngi sant itam ñi nga xam ni ñoo féeti ci jumaa ji di ci liggéey, di ci liggéeyal sëriñ Touba, ñoom ñëpp nga xam ne saa buñ waxtu wi dikkee ñu ubbil nu ko, bokk ànd ko ak noonu ba lépp àgg ci kaw jàmm ak salaam ak yar ak i teggin, nga xam ne loolu rek la sëriñ bi bëgg. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, na gën a déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء.